Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Jërë ngeen jëf
Mbokk yéen tox na duñuy suivre sur Kewel Info, di leen nuyuwaat bu baax, di leen ziar, di nuyu kilifa diine, kilifa aada yëpp, di nuyu suma sëriñ, notre responsable moral bu daati Moustarchidine Moustarchidaty, muy Seydi Mouhamadou Moustapha Sy, di ko ñaanal Yàlla gudd fan ak wér, Yàlla aar ko, Yàlla sàmm ko. Di nuyu kilifa diine yëpp, di ñaan Yàlla tey suñu match bi, ñu ak pays organisateur, di ñaan Yàlla match bi, score comme 3-0 yi rek wala 4-0, ñu gën a làbbali affaire yi. Di ñaanal Yàlla Sadio dugalaat, moom lay ñaanal sama joueur bi. Tey nag ñu ngi fii si marché Ndiarème, ñu seet champion Bébé Gouy Gui, di ko jaajëfalaat bu baax a baax, di ko félicité. Mu nekk xale boo xam te ni mu def ay preuve am, def performance am. Gannaaw ci loolu, Bébé Gouy Gui, su ma juumul, Tony Junior kese moo ko daan de. Bébé Gouy Gui, Tony Junior kese moo la daan. Ah, démb nag mu doon bëree ci journée Momo Production, ci combat moom ak Yankaw. Mu nekk combat boo xamante ni nag ñëpp dañ ko ci doon bàyyi xel, combat boo xamante ni nag kon démb ni ma ko wax ci reportage bi, bëri na combat yu gën a métti ci combat bi, mais tamit ak lu mënti xew, franchement dañ koy félicité bu baax a baax a baax, ndax dem na ba jeex. Yankaw tamit di ko félicité, di ko encouragé, parce que kenn jéppewu leen démb. Mais nag tey damaa ñëw xale si koñ bi, gis gaa yëpp def seen slogan, jël taf seen bët ya, gis xale ya, gis gaa yëpp. Li mooy won ni carrément mbër dafa war a joxe un bon exemple, ndax bu doon leneen la tamit booy nii lañ koy defee. Di leen nuyuwaat bu baax a baax. Acca moom Bébé, maa ngi lay ziar.
Maa lay fay. Alléluia, alléluia, alléluia. Maa ñaan si Yesu Christa di prier si Mariam Sele, di ñaanal sama waajur di jigéen, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba si kanam, di ñaanal sama waajur di góor fu mu tëdd, Yàlla suufee si kawam, di ñaanal bépp waajur joo xamante ne suñu borom jëlee na leen fi rek, Yàlla suufee seen kaw, di ñaanal waajur ñi nga xamante ne ñu ngi dund rek, Yàlla na fi Yàlla bàyyi ba ñu fekk seen i njëriñu njaboot. Di nuyu monde entier, di nuyuwaat monde entier yëpp, di nuyu waa Géejawaay bu baax a baax a baax, di nuyuwaat waa Géejawaay bu baax a baax, di nuyu bépp supporteru Bébé Gouy Gui rek, maa lay nuyu da jox sa wàccuwaay bu baax a baax.
Bébé Gouy Gui def ñaata combat?
Waaw, ñun ñu ngi si neuvième combat.
Huit victoire, benn défaite.
Waaw, huit victoire, benn défaite. Non, match nul kay amu fi.
Ah.
Amul match nul.
De match nul la.
Match nul amul.
Nga jàpp ne yaa daal.
Wax dëgg fa Yàlla, dama koo daan moom.
D'accord, léegi dañuy ñëw sa combat ak Yankaw. Bébé Gouy Gui, avant boobu sa combat ak Tony Junior, ñu gis nag nekk xale boo xamante ni macha Allah, ñi fi të ñëpp da nga leen daan, ndax maa daan Pokola rek, loolu rek ndam la. Nga jël Tony Junior, combat bi yéen ñaar ñëpp kenn amu ci woon defet. Ci côté préparation bi, yéen ñaar, Tony Junior daf la ëppoon doole wala ni nga bëree moo baaxul woon?
Non, dafa nekk bésu ñàkk la rek. Waaw, dafa nekk bésu ñàkk, bésu ñàkk rek cuune ngay nekk. Waaw, li lay ñàkk loo sa doo ko xam, li lay def loo erreur sa doo ko xam. Waaw.
Mais ci combat boobu da koo jël, coow li bari, ñu ne yaa ngi soog a am combat, ndax Tony Junior ñëpp xam nañu kon yow day mbapat, tekk xale boo xamante ni am na fu mu tegoon bëtam, ndax combat bi bëri dañ koo tëggoon mu yàqu, ñu tëggaat ko mu yàqu. Mais combat boobu yéen ñaar da ngeen am fu ngeen mosoon a jaar?
Mosuñoo jaar fenn. Amaana noonu lay loolu la suñu borom dogal, wante man su ma sañoon instant yi comme li jëm si cadre Tony, du ma si débat, parce que Tony dafa bokk ci man léegi.
Ah, mais tamit xam nga li tax ñu war cee wax, amuñu woon opportunité pour waxtaan cee yow, te ci combat boobu moo jur tey sa combat ak Yankaw.
Non, jurul sa sama combat ak Yankaw. Waaw.
Mais lan moo tax nga ne combat boobu bëggatoo cee wax? Xanaa yéen ñaar bu woo leen tamit bu yooyu.
Waaw, dëgg la, sport mooy boole. Tony dañoo bëri ba pare, Yàlla dogal maa ngi moom ñu nekk at benn.
Non, moom noonu la mel moom.
Waaw, dëgg la. Waaw, maa ngi moom Yàlla dafa dogal dañoo bëri ba pare, mu bëgg ma lool. Te Yàlla tax ñu bokk salle di entraîner, bokk science. Waaw, invité ma fu nekk, woo ma gàllem diniya fu nekk, amul lu ma dul defaral. Ay vitamine sax da koy gis bu baax mu yónnee ma ko, protéine mu gis mu yónnee ma.
Moom Tony.
Barki Yàlla. Waaw, kon moo tax man ak moom instant yi dépassé nañ ay cadre sport, ay niveau bëre wala dara. Dama koy ñaanal Yàlla combat bi, Yàlla na ko Yàlla may ndam laf cat. Waaw.
Mais combat boobu lan moo la ko ñàkkul?
Waaw.
War a ñàkk rek ñëw, xam nga pensa da ngay comme lamb ji rek, dama ñëw wone respecté wu ma ko, joxu ma ko cër. Ma jàpp ni lamb ji suma lamb la ak nu mu munti toll jour bés boobu dama ne lu nekk sama kanam ma faxas ko dem. Mais mbër ak nu mu munti demee da nga koy jox cër, respecté ko quoi. Waaw, jàpp naa ni ñàkk jox Tony cër moom ma ñàkk loolu lamb ji.
D'accord. Waaw. Bébé Gouy Gui, depuis lors ñu gis ne am na xale yoo xamante ne ñu ngi leen bëggoon a boole. Say combat parfois day jékki-jékki taxaw, jékki-jékki combat bi ndax saay. Loolu ci toon, loolu ci Bébé Gouy Gui la wala adversaire yi ñooy daw avance?
Jàmbaar rek may bëreg Bébé Gouy Gui, ku dul jàmbaar doo laal njaago bi.
Njaago bi ah.
Billaahi.
Kon da nga jàpp ni gars yi dañ la doon bàyyi xel.
Wax ji jarul muy bëri, déggoo ma, jàmbaar rek may bëreg Bébé Gouy, ku dul jàmbaar doo laal njaago bi. Billaahi, barki Yeesu Krista, lu leer laa la wax. Li ma dañ ñi démb ak li Yankaaw dañ, ku amul maîtrise, résistance, munoo bëreeg man. Man ku jàpp ni sama lamb day yomb, ndax nga sa bopp. Bu fekkente da nga entraîné, man ak yow 50-50, dañuy rouler ba arbitre mat xamp sifflet bi.
D'accord. Léegi dañuy ñëw sa combat ak Yankaaw. Combat bi, Bébé Gouy Gui moo bëgg combat bi, da ngeen a mës a am foo leen dajee wala règlement de compte la wala da ngeen a war a bëre bëre?
Mosuñoo daje fenn, mais combat bi daal baa ma maam ñoo xam ne dama leen di tudd, bés bi seen bés la woon te di leen ñoroon lool. Combat bi dama ko bëree ngir suma papa Tin bu reefan, moom moo moon combat bi, ak suma kilifa, suma papa Babacar bu Malika. Waaw, Baye Mass ñoo moomoon combat bi. Di wax code def si code buuba, lamb ji lambam la.
Buuba ak a baax.
Sa góora Saliou, combat bi combat am la. Masamba, lamb ji lambam la woon. Ah, Sissoko, combat bi combat am la woon. Est-ce que comprendre nga?
Mais mbër nag, il faut nga ñëw sa combat bi. Non, mais loolu ñooñu da nga leen sant tam, mais nañ ñëw ci combat bi.
Lamb ji da leen ñor. Bu doon lamb joo xamante ne Bébé Gouy Gui dafa jóge si défaite, lamb ji métti leen, moo tax combat bi seen combat la woon.
D'accord.
Bilaa maa leen di masoo coono bu baax a baax a baax. Waaw.
Mais yaa ngi Yankaaw, règlement de compte la wala da ngeen waroon bëri bëri?
Non, du règlement de compte. Man ku ma war a bëreel rek, ku ma jël da ngay am buzz.
Amoo leen foo leen jaar yi?
Musuñoo jaar fenn. Promoteur ñoo yàgg a bëgg combat bi rek mu ruux naan noo Bébé Gouy Gui to du ma ko may sens.
D'accord, pour combat bi yàgg nañ ko bëggoon taxawal.
Yàgg nañ ko bëgg a taxawal mu bañ. Li war a tax nag ma bañoon du ma bëree ak moom.
Yow yaa bañoon.
Da gars yi dañ ma proposé woon bëre ak moom mu bañ. Arène nationale dafa tijji, ñu bëggoon ma jox avance, ñu jox ma avance ma nangu. Boobu noonu Caatu Waalo ak Ñagas ñoo waroon a bëre spécial bi. Après ñu mujjee bàyyi combat bi, Caatu Waalo bëre grand combat. Ma ne leen d'accord. Léegi promoteur bi xaw ma nan la def, Yankaaw bañ, ñu bëgg a jël avance bi yóbbu ma Bargny. Ci mbër bu ndaw moment yooyu noonu liñ ma fay jaru ko, motul sax jël ñaari oto. Man ma nar a dem bëre Bargny. Baye Fall yi, taalibe Yesu Christa yi nar ci sonn. Oto pour fii ak Bargny 30 000 la. Léegi yow boo defee calcul, Bébé Gouy Gui lu mu ndaw ndaw, sama premier combat six oto laa fi déparé. Démb booy 10 oto leen jël, defe ñu calcul oto yi ndaw ak moto yi. Billaahi li ñëw, li des mu ëpp li ñëw.
D'accord. Léegi après combat bi taxaw, Bébé Gouy Gui, ci cadre entraînement bi nan nga doon waajee?
Waaw, cadre entraînement comme d'habitude rek, ñun suñu combat trois séances la ñuy liggéey. Waaw, suñu combat moom trois séances la ñuy liggéey. Su may grand frère ngi damay entraîné bañ ne ma dof laa, dama entraîné bañ ne combat bi des na une semaine, ma dem école ba contact, ma ñëw di ànd ak ñoom, ma sentir blessure, ndigli di métti. Ma ne ko gars yi mënu maa jug, jàpp leen ma, ñu jàpp ma, ma àgg kër ga, guddi gi mu may dàmp. Ma bàyyi ba mu xëy, moom ba muy ñëw di ma xool ci biir, ñu ne ko mbër dem na entraînement, mu fekk ma école ba, naa ma yow lu tax doo noppalu, yow da ngay feebar sa di entraîné. Ma ne ko lii la ma Yàlla jagleel, comme bàyyi leen ma ci lii, waaw.
D'accord. Ci côté entraînement bi wax nga ko, ndax quoi qu'on puisse dire indi nga li nga xamante ni moom mooy état. Mais Bébé Gouy Gui ak école de lutte Mor Fadam, yéen ci lii bi nan la woon ci côté préparation? Parce que dañu doon wax yéen ñi fa nekk bariwul, est-ce que tamit contact bi gars yi ñi ngi la doon may contact?
Man dëkk laa, man su ma ayee ñëpp ay génn, billaahi. Mais maa ngi leen di masaw daal waa écurie Mor Fadam. Zal Oni ñaata at la toog takkul ngemb? Ban at nga Zal Oni ba mu bëree ak Zal Oni ba mu mujjee bëree ak Serigne Ndiaye bu Faas la gëj a takk ngemb. Zal Oni Takk na ngemb di ma jàppale contact. Eumeu Sène Junior takk na ngemb di ma jàppale contact. Fadam 2, ah, écrit Mor Fadam ñoo xamante ne daañu tax 50 Cent, 50 Cent bi bàyyi làmb takk na ngemb jàppale ma contact. Billaahi, ndax làmb ji da leen ñoroon. Moo tax nag ñooñu aw ma dara lu leen di wax lu dul leen di maso coono, di leen di ne liñ bëgg si Bébé Gouy Gui ak képp kuy mbër boo xam ne yaa ngi écrit Mor Fadam, yàlla na ko leen suñu borom def, yàlla na ko suñu borom def, waaw.
Sa toma yi ñaar déggante ngeen?
Bu baax.
Guy gi lu la?
Gàcce ngala ko, dama koy ñaan mu am jàmm rek. Billaahi, yàlla na ko Yàlla defal jàmm bu baax, yàlla na am ndam ci kaw Yankaaw, ci kaw Ada Fass, waaw.
Léegi dañu ñëw ci biir combat bi. Bébé Gouy Gui, maa ngi naan ci reportage bi yaa ngi soog a bëree combat bu metti. Ñu gis Bébé Gouy Gui bi ñu daan gis daan taxaw liir adversaire am, mais gis nañ ni sa dafa mel ni da nga doon daw dóor yi, jàpp rek nga bëggoon. Ndax gis nga buñ gisee arbitre bu sifflé, Bébé Gouy Gui day daw, day yooru pour bëgg a jàpp, te sa adversaire bi ngi lay dóor. Lan moo tax taxawul tamit kon sa adversaire ne mu taxawee nga amoo, dafa mel ni amoo garde?
Am naa garde, wante li ma doon wut laa amul. Jàpp bu baax laa bëgg, wante man si sengoor yi laay jàpp, te su ma jàppee si sengoor dañuy jàpp ni jàpp naa. Man su ma jàppee mu baax rek damay rocc ci beneen loxo bi. Jàpp bi nag moo baaxul, jàpp bi bu baaxoon dama koy bëreloo force daan ko.
Mais lan moo tax xeexoo ak moom?
Xanaa gisoo li nekk sama ginnaaw.
Mais tamit Bébé Gouy Gui, est-ce que tey jaadu na ak fi nga toll? Wax nga ko, mais tamit adversaire bi gis nañ dafa dem ba dominer la ci xeex bi, yow jàpp bi kese ngay bëgg. Bébé Gouy Gui dafa mënul xeex wala yow da nga jàppoon ne yaa ko ëpp doole?
Bëre bu bëri daf ma sonal chaque jour contact. Man lu may takk gaam bëriwul, mais wante tëlewu ma xeex. Man sama jom laay demee, fit, fulla, fayda. Man damay jàpp ni góoroo góor foo dóor day saf.
Mais lan moo tax xeexoo?
Mooy li ma la wax, bëre rek dama ko bëre bi moo ma ñor, parce que xalaatal Bébé Gouy Gui, Tony da koo daan. Kañ la ma daan? Décembre wala janvier? Le 15 janvier la ma daan ba le 28 janvier, un an Bébé Gouy Gui di bëre. En même temps nga war a ñëw, nga nar a ñëw, ah, def fi benn erreur, booy bi daan la, supporter wooy de nga nar a toogaat doo bëre waat.
Est-ce que nekkul tamit xeex bi nga doon daw pour jëlee ci kaawoo wala dara?
Xeex bi laa bàyyi pour dama ko déggul ma sant, bugguma xeex. Conseil bëri ma ak moom, mais bugguma xeex, ñoo jàpp ko daan pour libérer supporter, parce que bugguma du combat boo xam ne moo war a def erreur.
Kon da nga jàpp ni yow da nga waroon a jàpp pour daan ndax yaa ko ëpp doole, yow loolu nga?
Dama ko ëpp doole, mais punkal moom ak lu mu néew néew doole, booy bi rek soo ko jàppoon bu koo daan mu rasul mi bañantu balaa nga kaa daan problème la. Waxatuma la punkal bu jëm bu taxaw nga koy recherche muy daw. Boo yéen seetaan ngeen làmb yi, est-ce que gis ngeen man ma daw Yankaaw?
Non, mais man xeex bi nga doon daw man moo ma jaaxal.
Saa bu sàndee ma dal ci kawam, sama kanam gi dama ko jox, kanam gi bugguma si dara, ndam rek laa ci buggoon.
D'accord, ba ngeen jàppante yéen ñaar, gis nañu tamit dafa mel ni zongale am na fa. Maa ngi naan Bébé Gouy Gui mi am na doole de. Boobu lan la woon? Da nga am ba pare confiance bi, da nga doon bëri ak confiance. Est-ce que loolu tamit amul woon fu mu la mën a yóbbu combat?
Non, combat bi mooy li ma la wax, du làmb joo xamante dama war a def erreur wala dama war a juum ba ñàkk, parce que ñi ma yeb ci làmb yi ñoo bëree. Képp koo xamante ne da nga daan dégg Bébé Gouy Gui rek ñëw na seetaan si Bébé Gouy Gui. Képp koo xamante ne jàmbaar Bébé Gouy bi nga bëggoon a bi nga daan dégg bu nga ko gis, gis nañ ko démba. Moo doon démb dama wane sama jàmbaar, sama fula, sama fayda, man góor laa. Parce que ñi nekk sama ginnaaw dañuy sonn si man. Booy seen weccet la ñuy jox guddi gi, billaah dañuy jógee entraînement laa la wax de. Ñoom ñu ngi pensaay sardine la ñuy jënd. Sama rakk bu jigéen bi taxoon fi léegi vani, ñu ne ko toogoon ñu ñàngata, ñu def sardine, ñu def ci sardine lekk, ñu dem tëddi. Gars yi bu ñu waxee ma ne leen damay entraîné ji, boo sonnee ñu ne la Bébé Gouy Gui dalul, ma ne leen booy man su ma entraîné benn jour damay mel ni li ma jotoon a liggéey semaine bi yëpp dem na.
Ba pare dégg naa soo amee combat doo lekk.
Waaw, mais ak i lekkam, waaw, loo am moom ngay lekk. Man li ma am moom laay lekk, moom laay ci laay
Yow doo lekk, yow entraînement yi ngay concentré wu bañ a lekk la.
Non, man moom bu dee comme lekk, bu dee dag may tëkkaleel ak ñoom Alburi li ñuy lekk moom na nga ko bàyyi. Wax dëgg Wax dëgg fa Yàlla moom ñooñu li ñuy lekk mënu ma ko lekk.
Alburi day lekk rek.
Alburi lu muy reere mun naa ko añee, ndékkee.
Reere.
Boo defoon calculam, Alburi moom nee na ndékki kese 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 15 000 la. Te man 15 000 yi mun naa ko lekk un mois. 15 000 yooyu un mois mun naa ko lekk un mois.
Yow doo lekk ko.
500 laay ndékkee.
Non, yow doo lekk mbër.
500 laay ndékkee. Billaah 500 laay ndékkee. Pain saa sax damay jënd mburu Paris laay jënd def chocolat ak beurre, jël sama kaas du naan. Bu dee sama yaram tàngul man lekk jeexal ko, mais bu yaram yi tàngee du ma si mun dara.
Aja ñu ñëw sa combat ak Yankaw ba tey. Gis nañ ni yéen a ngi contesté.
Yankaaw nag jël nga ay coup, mais moom tamit jël na coup. Mais demoon nañ benn instant sax dama doon tiit, maa ngi naan Bébé Gouy Gui, est-ce que duñ jox Yankaaw victoire bi? Na demee benn instant moom da nga doon forcer, mais yaa ngi doon saigner.
Billaahi, ah mais affaire góor la. Ardo gis na ko bu nekkee loo xamante ne munu dem nañ ba Bébé Gouy mënatul bëre, dañuy joxe victoire. Mais moom lu muy faj yëpp xam na ni que lu muy faj fi génnee deret bi foofu yokkul tàng, sama yaram bi tàng moo tax deret bi di génn. Moom léegi jàpp na ni daal comme deret bi ngi tàng, moom moo may dóor mais gën a nàcc.
Ok.
Waaw.
D'accord. Ñu gis ne chute am na fa, mais chute bi ba muy am, arbitre bi dafa sifflé. Ñu dégg yow ak ñi nga xamante ne ñoom nga àndal, waa école de lutte Mor Fadam yëpp dañ ne da ngeen di def recours parce que da ngeen a daan te arbitre bi dafa sifflé avant action bi.
Arbitre sifflé wul de. Trois arbitres la: devant, la latéral droite ak derrière. Ki nekk si digg bi, ki nekk si digg bi moo yor sifflet bi, sifflé wul. Ki nekk si ginnaaw moo jugu pour def demande pour kii arrêté combat. Fekk ma daan ko si action boobu.
Ah, mais arbitre bi sifflé wul.
Sifflé wul, arbitre sifflé wul de.
D'accord, mais gis nañ ba nga ko daanee tamit noonu ci li nga wax noonu que ba nga ko daanee, gis nañ Yankaaw mi ngi woon ci digg géew bi mënul woon jug.
Yankaaw daa mun dara. Billahi, Yankaaw xolal soo ko bumbaxoo sax day tëdd. Yankaaw munatul dara. Yankaaw bëri na presque 5 minutes yoo xamante ne sollu protestant am. Billahi.
Da gis naa arbitre bi doon leen arrêté, doon laaj protestant yi.
Daf ma man la doon laaj protestant, ma ne ko sama boso ngi Yankaaw boso. Léegi Yankaaw di wër protestant, ma ne ko comme kii li muy bëri mu solu protestant. Te avant boobu Yankaaw waroon na protestant, ñu for ko. Loolu du avertissement, jox ko ko. Yankaaw génnee naa ko saako, ñu jox ko avertissement. Dernière minute bi Yankaaw fàkk naa ko mu ñëw, ma zongale ko mu génn saako yi, loolu du avertissement. Pourquoi pas arbitre joxewul yooyu?
Kon da nga jàpp ne sax yaa daan
Yàlla xam na ni dama koo daan ci bëre, ma daan ko ci avertissement, ci décision arbitre.
D'accord, kon yow yaa ngi savour sa victoire.
Bu baax, ak samay mbokk bu baax sax.
Ok, léegi ñu jóge foofu, nga bëri na combat bu métti nag. Bébé Gouy Gui nag, combat bi métti na si yow, sa kanam gi sax def. Est-ce que yaa ngi gis?
Non, maa ngi gis. Bu gën a saf bii laa soxla.
Xalil nee na ñaata?
Xale loolu kan la.
À part ça, léegi yow fan nga jëm?
Waaw, fi ma jëm ci kaw laa jëm. Dafa jot gars yi may ma sens. Man booy ma daan laaj ñu nangu ñu bëre, mun soxla ma ci kenn, ñi nekk si kaw rek. Non, ñi nekk si kaw laay bëre, soxla ma ñooñu, ci kaw laay bëre. Ñang baalo maa ngi moom du làmb.
Yaa ngi Ñang Baalo du lamb?
Du làmb. Ñaata combat la fi def?
Ñang Baalo daan jël bu rëy.
Ñaata combat la fi bëre? Wax ma rek ñaata combat la fi bëre. Xaar, wax ma ñaata combat la fi bëre.
Non, xaw ma.
Waaw, mokke du moom. Ñang baalo dépassé wul six com cinq combat.
Non, am na ay 600.
Déglu ma, jàkka ay six combat lay am. Man maa ngi ci neuf combat. Ñi ma bëreel, ñi ma bëreel bëreewul ak ñoom.
Lamb tool.
Tey su ma demoon bay bëre laa la wax, bu dee man sama choix lañ may laaj, man ci kaw a kaw rek. Ndandi fa laay bëreel, Tidiane Faye laay bëreel, bëreelu ma ak ñi booy.
Ngeen bëgg lu yomb.
Soxla bëgg man Bébé Gouy xam nga ko bëgg lu yomb.
Loo xam ne Père Tapha Gueye nee na ngeen di bëre seen biir.
Ah ah.
Ngeen bëre seen biir.
Nañ ko def gala.
Nga ne?
Nañ ko def gala.
Waaye bu joxee rek ngeen dem ba xëccu mag ñi.
Nañ ko def gala, nee naa la, nee Dama ne nee naa la sawaay bu Malika na ñoo ñu bëre.
na booy yi fi nekk yu saf.
Kii bu Malika nu mu tudd, armée soxla naa ko, armée soxla naa ko ak boyam bi nekk ak boyam bi bëre temps yi passé rek ah.
Booy Malika.
Non, déedéet.
Diop de.
Beneen boy bi, non.
Bouba.
Ki te gàtt.
Bouba. Bulldozer.
Bulldozer, maag Bulldozer làmb la. Malika su dégg de Malika instant su ma fay bëree, armée laay bëre wala Bulldozer.
Bulldozer day dóore.
Bëre ma sa kenn booy, dama leen jeexal mbapat, dama leen fekk armée toog, ma daan la ñoom ñëpp. Booy yooyu dama leen daan ñoom ñëpp. Ay pôle bii nga tudd noonu, xaw ma nan, daan naa ko foofu. Diop 2 ay Diop, non, booy beneen booy bu xees bi.
Booy Malika.
Booy Malika, ay ñoom booy Malika yooyu yëpp dama leen defaral mbapat foofu. Armée toog muy aalu, ma dem plateau toog ak armée plateau, ma ne ko yow laa soxla, mu ne ma am na booy nekk foofu. Ci laa jël teg choc defaral ko, jël kooba defaral ko barrière yi. Léegi lan moo fa des? Nañ ma jox ñi nekk foofu.
Kon daal ci kaw rek.
Ci kaw rek, bëriwuma ak beneen booy. Financé wuñ ma de, mais maa ngi sant Yàlla ak sumay mag ak sumay rak, 100 francs yi ñu am di ko bokk. Bu fekkente dañ ma nar a bër jox adversaire boo xamante ne ñii xamuñu leen, du ma bëree. Lu leer laa la wax.
Pare naa si di jël combat yoo xamante ne combat damay génn fi ma ne leen Yankaw laay bëri, ñu ne ma kuy kooku. Lu leer laa la wax, barki Yàlla Yeesu, Yàlla tax may wax. Billaahi, wóor na Yàlla, dootuma jël combat bu gaa yi xamuñu. Billaahi.
Ñu ngi ci cappaandaw ga di la wax instant bi làmb noo gisee ah, ak tamit changement yi ci am léegi loolu noo ko gisee?
Waaw, changement yi moom comme nice, lamb ji moom di ñaan Yàlla rek chaque at réussite total. Wante waa CNG dañ waxtaan ak ñi nga xamante ne ñooy arbitre yi, parce que lamb andi nañ VAR, teewul lamb ji yàq bëri na, waaw.
Démb VAR ñëwoon?
VAR amuloon démb moom, loolu ma yéem sax lu tax VAR bi ñëwul, waaw. Billaahi. Ah mais lamb ji li mu am dem am na ay combat yoo xamante, am na combat boo xamante ne am na fa trois appuis ñu joxe victoire, booy bi loxo muy si biir ngemb, waaw.
Internet ah.
Waaw, mais yooyu yëpp dañ ci war a bàyyi xel, parce que da ngay ànd ak say mbokk entraîné ay 3 mois, 4 mois, def si lu nekk, ñëw ci benn 10 minutes, 5 premières minutes, 5 premières minutes, amaana du mot, ñu yàq si sa làmb, nga dem ak say mbokk. Wóor na yaa te jamono ñu toll nii supporter yi nga xamante ne dañ ne dañuy ànd ak mbër boo xamante ne bu bëree daan ñu ànd ak moom, bu ñàkkee ñu ànd ak moom. Mun naa ne loolu jaxaay bii rek la am. Mais kuy ndaanaan boo amul ndam, jàppal ni 200 yi nga yóbboon, 150 yi du ñëw combat prochain de, parce que ñoom ñu ngi xool ji champion buy bëre fee di daan. Lu leer laa la, parce que ba pare léegi lamb ji dañuy wax affaire mafia la. Mafia bi da ngay gis mbër bi woote géejawaay naan mafia bi nekk géejawaay ñoo la ngeen soutenir ma. Sama combat bi gis naa ko woo fi ay nit ne la pour gars yi dem.
Gars yi dem fan?
Mbëru grand combat bi dafa woote pour samay supporter waa géejawaay ñuy dem soutenir ko.
Mbëru grand combat ba.
Billaahi, sama journée. Sama journée far bëriwul.
Mbëru grand combat bi.
Mbëru grand combat dafa woote.
Anaconda ak Boy Seye fa doon bëre.
Dama ne mbëru Dama ne mbëru grand combat am na mbër bu ci woote pour samay supporter dem soutenir ko, far bëriwul.
Anaconda. Yaa ak Anaconda da ngeen am relation?
Maa ngi moom xamante wuñu, su parewoon léegi ma jël avance am defal ko bagage.
Li tax mu woo say fan sax ñu jàppale?
Ah mais am na, dafa am connaissance ak ñoom rek, mais affaire man moom dunduma loolu.
Suñ pare ñëw soutenir.
Loolu la woote.
Te Anaconda nga ne pare nga foofu.
Waaye déggoo ma, ñooñu barki Yàlla du ma yàgg ak ñoom.
Ah, Anaconda du daw làqu de.
Ah man damay daw làqu.
Ah, du daw làqu moom.
Am na promoteur jox ko avance bi rek, li ma waroon a bëri léegi na ma ko jox.
Yaa boy moog Boy Seye de.
Billaahi, léegi na ma ko jox.
Nga bëre Anaconda.
Garaaw, amul problème, man ñu neexal ko léegi.
Nga neexalal.
Billaahi, ñu neexal ko bu saf saf.
D'accord.
Ñoo ñëpp xam nañ ni benn loo bi la, dañuy bëri suñu biir, day yàgg rek dañuy bëri. Yàkkamtiwu ma ko sax. Ndax Bébé Gouy Gui moom ku jàpp ni da nga nekk ci champion li nga nekk roi des arènes ñoo fay daje.
Ok, ani Gouye Gui?
Muy fi.
Mi ngi entraîné?
Waaw, muy entraîné.
Ada Fass nee na jël bu musul daan ci àdduna lay daan.
Waaw, moom xalaatam la wax. Waaw, mais man du ma ko ci wax dara quoi, xalaatam la wax.
Xalaatam la wax.
Waaw, combat boobu du ma ci commentaire quoi.
Mais sa Thomas mi ngi liggéey bu baax.
Muy liggéey, du ma ci commentaire parce que booy bi quoi, booy bi lu tax ma ci commentaire. Heure bi dañoo war a wax Bébé Gouy Gui Ada Fass la. Waaw, moo tax du ma ci wax.
Heure bi Bébé Gouy Gui ak Ada Fass.
Mais wiiri wiiri jaari ndaare leen. Waaw, du ma ci wax dara. Dañuy laale yàgg yàgg, dañuy laale rek.
Kon sa Thomas day kii jox.
Billaahi dañuy laale rek. Yàlla xaw ma lu muy dogal le ba Yàlla na def jaamu rek te Yàlla na ànd ak ñun, mais maa moom dañuy bëri. Booy di lap lapi ci làmb ji nii ñu leen di coon nii yëpp, xam naa ñu may bëril bu baax. Billaahi.
Acca, looy tàggatoo?
Wala may tàggatoo mooy di woo waa Géejawaay gi yëpp, di nuyu ñi nga xamante ne dañ may jàppale, Père Alain, ah di nuyu Alpha Ba, Thié Yacine, ñi nga xamante ne taxaw nañ ma bu baax a baax, Papis Dabala, Bouda Gomis, Nathan Mendy, ah Macha, maa ngi leen di sant di leen di gërëm bu baax a baax a baax. Assane Sall, Assane Sall, Pape Gallo Ndiaye, Xafoor Touré, Xafoor Touré, Père Kandji, Gajum, Père Gajum, Malz, Père Diol, maa leen di sant leen di gërëm bu baax a baax, taxoon nañ ma bu baax a baax a baax a baax. Xadi Ñing bu seen Saliou bu Asegna bu gàddaay, Xadi Ñing bu seen Saliou bu gàddaay, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax, moom ak Lamine. Xadi Ñing, Xadi Ñing bu seen Saliou, maa ngi koy bëggee bu baax. Adam, Adam, maa ngi koy bëggee bu baax a baax a baax. Di bëggee daal képp koo xamante da ngay bëggee Bébé Gouy Gui, su ma nijaay Georges Silva maa ngi koy bëggee bu baax, Claude Silva maa ngi leen di bëggee, di bëggee waa Guinée Bissau, Nando, Jiidu Arlindo fii maa ngi koy bëggee bu baax. Neetu dañuy sonn si Bébé Gouy Gui bu baax. Di leen ne ma leen di bay ci nji kaa ci nit ñi fineur yi. Maa ngi bëggee bu baax a baax Mamor, di bëggee waa marché. Ah, waa marché Bébé Gouy Gui bu amee combat ñiy jaay ndug yi, Bébé Gouy Gui du jënd ndug, ñoom ñooy def lépp. Billaahi, di bëggee ñëpp ñëpp ñëpp, di bëggee waat sama gaay bu baax a baax, bàyyuma kenn. Waa nopp sa jëkkër dañ ne nopp Bébé Gouy Gui, waa nopp Bébé Gouy Gui, bëgg Bébé Gouy Gui, borom ceeb yi saf yi, maa leen di bëggee bu baax. Di bëggee suma doom day Pam Ndoy, Pam Ndoy maa ngi koy bëggee bu baax. Écrit Mor Fadam bi nag, coach yi ak suma mbokk mbër yi fa nekk, gàcce ngalaama Bada, suma papa Eumeu Sène Junior. Bou Siteu may na ma 10 000 si combat bi.
Nga ne Bou Siteu ñaata la may? Nga ne Bou Siteu ñaata la may nga ne?
Bou Siteu may na ma 10 000 si combat yi dafa.
Kon jàpp na ci combat.
Jàpp na si combat yi.
10 000 kese la.
Yokk sa niveau, billaahi, niveau bi la, bu leen ko mere, niveau bi la.
Kon niveau bi yàgg yokku na 10 000.
Niveau bi waaw, yokk na 10 000 ci niveau bi.
Kontaan naa ci yow.
Ñu ngi bëggee ñëpp, di bëggee sama gars yi nekk jeel ba, ñi nga xamante ne caabi da leen féete ginnaaw. Benn ale sama doomu ndey, maa ngi koy bëgg bu baax. Omar Zigzag maa ngi koy bëggee. Laay Gerwaal maa ngi koy bëggee, maa ngi koy bëggee bu baax. Dabaax ak Lamine Bey, ah Demba, ah Toro, maa ngi koy bëggee ñoom ñëpp. Laay Touré bëgg, bàyyiwuma kenn daal, maa ngi bëggee ñëpp. Nasadio, Nasadio, gis naa sa yóbbante. Nas Adama, Adama bu Adama yee Adama Seexu Yàlla yi, kontaan naa si yow bu baax a baax. Maa ngi bëggee ñëpp. C9 bi, C9.
Ku lim doo matal.
Fallou, maa ngi bëggee Fallou bu baax. Modou Mo Modou Maam Ngom, maa ngi leen di woo si combat, bëggee leen ñoom ñëpp. Père Zazou, di bëggee Zazou.
Daw rek, ay daw rek, amul arrêt.
Moom rek la ñuy taw, amul leneen.
Dërëm du xew.
Champion bi rek la ñuy topp. Da ngeen di daw rek, da ngeen di ñëw rek, champion bi rek la ñuy topp, amul leneen. Seul rek, Amul arrêt.
Day daw rek.
Mooy loolu noonu.
Ino kaynak yoon fa yirif jaga oxe na mota